Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Internet TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen waajtuwaay, di ñu kuluhum fu waay mën a nekk rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa 100% Bakakak TV, di dalal tey suñu invité fii ñu ne ko Pakala Junior, borom Gapaax, le grand champion. Pakala Junior, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw Baye Ass, fay naa la. Maa ngi sant bu baax a baax, di si profité waale di nuyu waale suma waa dëkk Gapaax. Sama dëkk bi ma juddoo, fa laa yaroo ba màgg ni ma màgg nii. Di profité nag di ñaanal sama yaay bu baax a baax, yàlla na fi yàgg te wér. Di profité di si ñaanal sama papa, yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu nekk te xare ko aljana.
Amin.
Di profité nag di nuyu waale sama waa dëkk yëpp, bàyyuma kenn. En même temps nuyu waale sama waa écurie fii Yaraax, ñoom Africa, ñoom Madi Bor, ñoom Etienne, ñoom Ernest. Waaw, di leen ziar bu baax a baax.
Ernest Guène.
Ernest, waaw.
Le champion.
Waaw, champion bu mag bi, waaw. Di leen bëgg ñoom ñëpp. Baye Ass, di la fay tey itam, di nuyu waa Bakakak TV. Ne leen ah, invité baa ngi nii.
Pakala Junior, ñu ñëwoon tey, ñu la doon gis ci lutte avec frappe ak lutte simple. Ñu xool ndax saison ren bi naka la Pakala Junior nañ la ci génne.
Waa ba saison bi moom, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, parce que sooy dem di compétir, di ñëw rek, dem di ñëw rek, war nga mën a sant Yàlla bu baax a baax. Surtout nag Yàlla def ngay for tuuti tuuti. Xëy na nag amuñ ko ñu ngi ko bëggee, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu Saison ren bi ñu mën nañoo xam Pakala Junior ñaata drapeau la ci jot a am?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waa Baye Ass, saison ren bi am naa ci ñaar drapeau.
Ñaari drapeau.
Ñaar drapeau laa ci am ak yeneen ñu ma ñàkk ay demi final.
À demi final, fan ak fan nga jëlee drapeau yi?
Benn drapeau maa ngi ko jëlee dëkk bu ñuy wax Sumbel. Sumbel après Kaolack quoi. Côté bak sama joor. Beneen bi maa ngi ko jëlee Vélingara. Wetu sama dëkk. Waaw, ginnaaw sama dëkk tuuti rek. Waaw.
Ah, loolu de neex naa dégg, macha Allah. Yal na Yàlla doli bu nekkee lu nar a naqari, bu déwénee yàlla na gën a burandu bi. Ñu naan lutte avec frappe bi, Pakala Junior, foo ci toll?
Waaw Baye Ass, lutte avec frappe bi, instant nag ñu ngi ci, ñu ngi tàggat suñu bopp, ñu ngi si entraînement yi di xaar. Waaw, mais gisaguñu ay combat quoi.
Mais ren ji defagu leen benn combat lutte avec frappe?
Non, ren ji amuñu combat avec frappe vraiment.
Lan moo waral loolu? Wala promoteur yi ñoo leen contacté wala nu mu demee noonu?
Non, yaakaar naa gars yi ñoo ñu bañ a jël rek, parce que Dakar fii nii day laaj nga am connaissance ñu door la jël. Wala gars yi tamit ni nga gis ni dañuy rasu mbëru mbapat yi quoi.
Dañuy rasu mbiru mbapat.
Waaw.
Mais lu tax lutte avec frappe bi gars yu bëri ñeeg bëre door di leen daw? Lan moo waral coow problème boobu?
Ah Baye Ass, jaaxal na ma, jaaxal na ma, parce que champion champion la rek. Bëre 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 la rek. Kon suñ demee ba ñuy dawante suñu biir, am na lu ci tàq quoi. Xëy na mu nekk ne ñun noo leen dàq bëre wala am nu mu demee rek si biir.
Mais est-ce que mbëru bëre door yi ñeme nañ ñi nekk li ñuy def lutte avec lutte simple bi? Ndax boo ne ñu ne galaaj yi lan, est-ce que loolu am na ci?
Waaw Baye Ass, soo déggee ñu naan lamb galaaj yee tax ak am doole mun a bëre. Waaw, kuy bëre daal di ci xalaat ay affaire yu galaaj daal, dama yaakaar ne jarul ngay continuer di bëre.
Mais est-ce que mën nañu dugg ci palmarès su Pakala Junior ci lutte avec frappe? Pakala Junior, depuis bi mu bëree di daan ba léegi, ñaata drapeau la am ci lutte avec frappe ak ñaata combat la am lutte avec frappe?
Waaw Baye Ass, lutte avec frappe maa ngi ci am benn combat. Te yaakaar naa combat boobu sax yaa ko tegoon de. Muy drapeau.
Sa diggante ak Bébé Daaru.
Sama diggante ak Bébé Daaru ca Bambey.
Waaw, loolu leer na.
Waaw.
Mais bëre lutte simple bi, à part cette année yi, ñaata drapeau nga xam ne ya am nga ko, drapeau yoo xam ne daaw yu ñu mën a ko ki déglu?
Lutte simple bi?
Waaw.
Waaw, lutte simple moom maa ngi sant Yàlla bu baax. Xanaa daaw jéggi si corona bi moom amoon naa ay NTK tuuti, amoon naa ay tolof tolof yoo xam ne tey jii loolu sama vie privée la quoi. Waaw, mais maa ngi sant Yàlla bu baax instant yii nii. Ba ma commencé di jëlaat ay drapeau, maa ngi koy sant Yàlla bu baax.
Yàlla na Yàlla doli, yàlla na Yàlla xeeb doli, Yàlla doli la sutura ak mën-mën bi ak kattan bi.
Waaw, amiin, amiin.
Pakala Junior, tey ndax bu ñu leen pare woon tey bu jox leen combat lutte avec frappe fii Dakar, di ngeen ko jël?
Ah Baye Ass, ñun bëre lañ am. Ñun bëre lañ am de. Waaw, amuñ leneen duñu ñu gënal ay affaire de bëre yi nii. Ñun bëre rek moo ñu gënal. Suñ sañoon chaque jour fu ñu buñ nekk dañuy bëgg di bëre.
Waaw, combat moom saa yu ñu ko joxee, suñ ko joxoon tey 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 sax, ñun pare nañ.
Mais tey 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 bu ñu leen joxoon combat tey tey ngeen bëri ko, mais ban adversaire nga taamu tey nga xam ne bu ñu indi woon sa avance tey moom di nga ko lekk?
Ba xam nga nit ki da ngay taamu nit ki fekk du la jël. Muy compter lam am ci ay combat wala connaissance ba mu am.
Mais loolu mën da ñàkk ci lamb. Lamb moom il faut ñu am ay adversaire.
Waaw, noonu la, adversaire moom mënul ñàkk quoi. Mais beneen instant ni ñoom xeetuñ si loolu, ñoom bëgguñ compétir quoi. Man dama jàpp ne bëgguñ compétir parce que beneen instant ni dañ lay proposer beneen mbër mbapat wala beneen lii, beneen champion, ñu ne la, ñu ne ko ah, kooku de amul tur, kooku de amul mbooloo, kooku deful nii. Fekk tel n'est pas le cas, parce que nit ki dafay toj ngay toj. Suñ tojul si bëre door bi tamit, ñu ngi toj si mbapat bi. Waaw, kon beneen saa ñun ñëpp dina war a jëlante suñu biir, mayante suñu sens quoi. Waaw.
Ndaxte yéenay mayante xaalis.
Waaw.
Mais bu ngeen nekkee ni di mooy tonte, est-ce que du ngeen somme te somme bi est-ce que arrangé wu leen?
Waaw Bayaas, chômage bi mënul ñàkk si lamb ji parce que champion dañoo bëri. Te ñu bëgg a dem dañoo bëri. Mais ku bëgg a dem tamit te defoo sa jom, defoo sa jom ak sa fula ak sa fayda, doo dem. Te lamb dafa nekk loo xam ne dafa xaw a doy waar, dafa fiir. Soo si nekkee da nga koy jàpp, soo si nekkul da nga koy bàyyi.
Lam da nga koy jàpp mbaa mu bala.
Waaw.
Loolu moo ci nekk.
Waaw.
Mais tey Pakala Junior, tey ñu bëggoon a xool tey, ndaxte Pakala Junior day nekk ak ay morom ci biir làmb souvent. Li ci ëpp Pakala day génn toujours Dakar ci àll yi. Lan moo waral loolu? Ndaxte mënoo ñib si Dakar comme ay stade Iba Mar ak kii di saafoon toggaay.
Waaw Bayaas, Dakar sax dañu fi bëre, mais man dama yëg taamoo Adrien Senghor quoi, parce que Adrien Senghor moom catégorie la rek. Waaw, mais ay Iba Mar yi dafa nekk ay wala lu poids loo xam yoo xam ne tey ñun ay xale lañ, ay ndaw lañ. Suñ buggee tëb rek instant yi am nu ñu demee biir Dakar fii nii, kon da ngay waaru quoi. Parce que ñun ay xale lañ, ay ndaw lañ. Soo bëggee dem di defante ñoo xam ne tey jii dañu Ñoo la ëpp palmarès wala ñu nekk loo xam ne tey jii ñoo la gën a diis, dañ la tromper rek, gaañ la fii ni nga tardé, après am nu mu demee.
ñoo la ëpp palmarès.
Mais Adrien Senghor moom ñun dañ fay dem jongante normal, parce que foofu moom catégorie la rek, ku mu neex ñëw bindu.
Mais Adrien Senghor, compétir Adrien Senghor, war ngaa mën a compétir Iba Mar, ndaxte ñi compétir Adrien Senghor ñoo ñëw Iba Mar Diop.
Waaw, Iba Mar soo gisee ñuy waxee noonu, catégorie la quoi, catégorie la. Iba Mar ay soo amee 100 kilos et quelque rek si biir champion yi ngay nekk, suñu grand yi. Ah, dëgg la nag, ñun ndaw mooy daan magam, mais instant yi daal préféré wuñ dugagum foofu daal. Instant yi daal ñu ngi Adrien Senghor ak si àll bi.
Adrien Senghor ak ci àll bi. Mais boo xoolee tey Pakala Junior, jot na nga wàcc ci biir te dëkk bi wane sa bopp, ndaxte say naataango ñoo fi nekk, defuñu loo fi deful. Man ñoom xamuñu la, waaye man xam naa la.
Waaw Bayaas, loolu dëgg la. Nit ki moom su la xamul moom munoo wax si kanam loo xam ne tey dina ko gëm. Mais xëy na am na ñoo xam ne taxaw nañ tey, seetaan nañ Pakala, mos nañ suivre Pakala si làmb, xam nañ Pakala li mu mën ak li mu mënul. Xëy na nag yàllaay maye. Waaw, chance moom yàllaa koy maye, mais ñun nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Lu ñu yàlla may rek ñu ngi koy sante, ñu ngi koy sante bu baax a baax, waaw.
Mais Pakala Junior, tey boo demee Gàppaax ga nga dëkk, Pakala Junior ténor la fa. Ak nan lan moo waral Pakala Junior ñëw Dakar xaw a reculer tuuti année en arrière? Lan moo waral loolu?
Waa Bayaas, nekkul ñëw Dakar reculer sax, parce que ñun moom lamb moom pour ñëpp la. Fii sa amul sama morom bu ma mun daan instant yi, amul champion bu ma mun daan instant yi. Mais nag nit ki soo nekkee si lamb tey jii, waa Gapaax moom man maa fa nekk instant yi mbër. Waaw, Gapaax man maa fa nekk mbër ak samay booy, sama booy nekk foofu noonu. Waaw, vraiment man dama ciy profité wala di sant waa Gapaax bu baax a baax, ne leen seen man seen doom laa quoi, nañ ma jàppale, parce que su ma jàppalee rek dinaa am li ma bëgg, parce que mun naa bëre te du ma cuune.
Mais est-ce que une fois ba ngeen nekkee ci làmb ji ba léegi, gis na ñoo xam ne jóg nañ leen di leen dimbale ci li ngeen xam ne moom ngeen bëgg?
Waaw Bayaas, nit ki nag munoo dem si nit ne ko kaay dimbale ma. Kaay dimbale ma, man dama wax ne ab góor du ko wax. Da ngay toog ba ñu dimbale la. Nit ki yaa mun a xool nit ki nga xam ne kii kat mu ngi si ay jafe-jafe, kii mu ngi si ay coono yoo xam ne tey jii lii kat su deñoon si moom mu nekk champion wala mu nekk koo xam ne tey jii dañ koy ràññee si làmb ji. Mais Bayaas, tey soo gisee suñu lii si làmb ji demewul noonu, dañoo manque ku ñu jàppale, dañoo manque koo xam ne dañu taxaw, dañoo manque koo xam ne sax day taxaw suñu ginnaaw di ñu conseiller, di ñu wax yenn yi quoi.
Mais loolu est-ce que jotul ngeen xoolaat ko, ngeen xool ay encadrement ambulance yu dëgër yoo xam ne dañ leen di encadrer, di leen jàppale? Est-ce que yéen jotu leen aussi ngeen toog def benn réunion, xool seen biir, ñi ngeen di fal ak ñi ngeen dul fal ak ñi leen di jiite?
Waa Baye Ass, nit ki soo loo gis rek day ñëw, day bugg di dem, day bugg di dem di ñëw ndànk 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 ndànk, incha Allah. Parce que fi mu toll nii dem naa boo am naa connaissance Dakar boo xam ne tey jii yaakaar naa ne fi ma toll nii man naa mun a am ñoo jàppale si wàllu conseil. Si wàllu conseil am naa ñu ma jàppale bu baax a baax. Waaw, am naa ñu ma jàppale, genre ñoom Africa yi. Africa bu Yaraax sama grand la. Waaw, ñooñu ñëpp dañu taxaw di ma conseil, ñoom fët fët, ah waa mafia marché bi, ah ziar na di profité di leen ziar waale bu baax a baax. Waaw, ñoom fët fët, ñoom visa, ñoom sapeur, waaw, ñoom Mbagnick, ñoom Souleymane Dabo yëpp. Waaw, ziar naa ñëpp daal, bàyyi ma kenn.
Mais Pakala Junior, looy wax ndaw ñi nga xam ne tey say moroom lañ, say naataangoñ, bëgg li nga bëgg te mënuñ koo am, ana loo leen di xelal ak loo leen di may pour ëllëg ñu mën cee jariñ?
Waaw Baye Ass, soo gisee comme tey jooju mbër moom, soo nekkee mbër war nga mun a xam ne man lii laa bëgg, war nga mun a xam ne man lii laa bëgg ak lii laa opté def si làmb ji, nga def si sa jom ak sa fula. Mais nekkul tey ji nga nekk si làmb ji tey nekk si yeneen caax ay caaxaan. Lamb bu ñu daan ak caaxaan, lamb dafa fiir. Soo si nekkee da ngay bàyyi lépp, da nga dëddu sa àdduna. Parce que soo dëdduwul sa àdduna du moon sotti. Parce que lamb bëggul ay caaxaan yooyu noonu. Soo bëggee caaxaan rek kon demal si ay caaxaan yi nga bàyyi lamb ji, parce que lamb mënut ànd ak caaxaan. Waaw, lu mel ni ay foo wala dem entraînement tey doo dem entraînement suba. Waaw, ñun moom Baye Ass, man moom mbër moom lu may conseillé, foo mun di nekk di entraîner, di teel a récupérer, di dem di compétir parce que ci la bokk. Compétir bi Compétition bi ci la bokk.
Surtout compétition.
Même sooy daanu sax dama nga compétir, bés dina ñëw Yàlla ubbil la sa wërsëg. Waaw.
Mais looy wax ci jamono ji léegi ñu ne supporters yi ñooy yàq làmb ji, loolu noo ko xoolee ak looy wax supporters yi nga xam ne toujours ñoo ñëw ci làmb ji, nga xam ne ñuy yàqaale seen der, di yàqaale deru ñi nga xam ne bokkuñu ci, ndaxte amaanaa ñoom ñu ngi def mais yéen du ngeen yëg, te bu ëllëgee sanction yi bu ñëw seen kaw lay dal, looy wax ci ñooñu?
Waaw Baye Ass, supporter moom fii lañ ko fekk mbaax, mais nit ki su lay supporter mun nga koo xam, mun nga ko ñàkk xam. Waaw, waa CNG nañ xamee noonu affaire bi, parce que nit ki mun na la supporter doo ko xam sax, doo xam fa mu dëkk. Xëy na xol xol mooy bëgg, te yaay gis nit Yàlla def mu neex la quoi, mu dem di la supporter. Kon boobu damay ñaan supporter ku mu mun di doon tey, sooy supporter benn mbër nañ ko def si fair play rek. Waaw, parce que mun nañ dem ba mu ñaaw ngeen di dem sonal mbër.
Fekk ci fair play ci la lépp xëj.
Waaw, bëgg nit ki nag ba di ko sonal nag war nañ ko mun a moytu bu baax. Waaw, ñun supporter yi war nañ mun a bëgg nit ki si fair play, parce que soo ko bëggul si fair play mun nga dem ba di ko sonal, di ko teg coono boo xam ne tey jii loolu ay day mel ni daal da nga dem ba di ko faxastal quoi. Te fekk bëgg-bëgg la rek. Waaw, fekk cofeel boobu am ci moom la rek. Mais loolu day dem ba bëgg a suulu quoi. Waaw.
Li nga wax dëgg la.
Waaw.
Mais ñu ñëwaat tey, CNG delluwaat buum ca boy boy ba, sànni karawaas bi ni mu ko doon defee, ne licence yi delloo nañ ko fa ñu nekkoon. Loolu ana li ngeen ciy jooytu ak lu ngeen ciy wax?
Waaw, CNG moom gis na ni kii su la jiitee te mënoo taxaw ne ko lii ngay def force. Ñun mbër yi dama yaakaar ne amuñu cadeau si CNG quoi. CNG moom dañuy jékki-jékki def lu leen neex. Kon boobu ñun dañ koy sant Yàlla, luñ mën di def rek ñun comme dañuy bëre, comme bëre moo ñu tax a jóg. Ñoom luñ mën di def ñun dañ si taxaw def ko, parce que ñoom suñ defoon licence bi 50 000 sax, man Pakala Junior.
Te mu jaral la.
Man danaa dem wuti licence parce que man loolu mooy sama liggéey.
Loolu mooy sa liggéey.
Loolu mooy sama métier.
Mais est-ce que jotul tamit yéen tamit ngeen def association di waxtaan ak ñoom?
Waaw, association am na, xëy na wax moo si mënul dara rek, da ngay wax ba sonn, wax fii wax fële, parce que benn instant nit ki soo koy wax te dëggu la, da ngay dem boo dootoo nangoo wax quoi. Da ngay dem boo dootoo nangoo doon ki nga xam ne da ngay wax ak moom, parce que ki ngay waxal chaque jour chaque jour mun naa dem ba yaakaar ne ab noonam nga, fekk doo fekk demewul noonu. Waaw.
Bëgg-bëgg la rek.
Kon man damay ñaan CNG ñu xam ne ñun ay mbër lañ. Amuñ dara, dañuy xoslu kese. Nañu jàppale bañ ñoo teg yenn daal ni quoi. Parce que dafa métti, mbër mi xëy di entraînement, di gont entraînement, nekk Dakar fii nii, yenn saa yi am na ñoo xam ne sax naa wax ne dañuy xëy dem entraînement mais duñu am luñ dañuy dem lijjante ñu luñ ndekkee wala ñu añee. Am nga kooku soo ko bëggee teg loo xam ne tey yi mënu ko, day xaw a day war quoi.
Ak erreur arbitrage yi nga xam ne dañuy am ci biir làmb ji, Ndaxte gis nañu alam yu bëri cette année ci erreur arbitrage yu bëri bokk na ci. Est-ce que jotu aussi ñu xoolaat arbitre yi aussi?
Waaw, man dama wax ne arbitre warul far, arbitre warul far, mais soo demee ba far rek, xol moom xol moo xol la rek. Mais arbitre, dama jàpp ne soo demee boo taxaw ne arbitre la, war nga mun a xool sa diggante ak Yàlla quoi. Waaw, ñu leen di ñaan tamit ñu jàppale ñu si wàllu arbitre yi. Arbitre yenn saa yi day ñëw di def lu ko neex te nit du ci mun dara. Waaw, jot na daal pour ñu xoolaat jikko arbitre quoi, ñu xoolaat jikko arbitre yi bu baax. Waaw, di ci nuyu waa au passage sama waa dëkk, sama waa fii, sama waa fii nii, sama waa koñ Gapaax ak Ndofane ak li ko wër, waa Pakala, Mbayeen, ku mel ni Mor Cissé. Ku mel ni Mor Cissé, kooku dafa sonn si man. Waaw, Mor Cissé Pakala dafa sonn si man.